Dama doon la wax sama benn histoire quoi.
Waaw, vas-y.
Waaw, man dama doon liggéey benn kër. Benn ma nekk fa ak benn mère boo xam ne jàppee ko comme sama yaay.
Waaw.
Mère bi ndeke xoolul loolu.
Waaw.
Waaw, mère bi ne ndeke man la xool ndax sama Yàlla maa sàkk.
Waaw.
Waaw, manoo sang benn jour, mère bi bàyyi ma xel, gis Yàlla nu ma sàkkee.
Waaw.
Mère bi maa ngi tëdd ak samay morom, waaye mère bi beral ma néeg.
Waaw.
Mère bi ba ma beralee néeg, ah, ma ne ko non, garaaw, bàyyil ma tëdd samay morom rek. Mu ne ma non, ñëwal fii di ma incarné loo.
Ah, yow ak say morom yu doon liggéey ci kër gi, yéen a bokkoon néeg.
Waaw, léegi moom mu beral ma beneen néeg boo xam ne pour man kenn ma nekk fa.
Ok.
Ba ma nekk fa, mère bi daal guddi bu jotee mu ñëw foofu premier jour ba ma proposé pour ma sëkk ak moom, ma bañ.
Waa.
Mère bi nekk si loolu, nekk si loolu. Ah, góor nag, góor rek nga mën a doon.
Dëgg la.
Waaw, benn jour nag mu ñëw, ma nekkal ko si. Te jour boobu mooy première fois ma xam ko man.
Waa.
Ba ma ko xamee nag, moo si laa tàggalee sama mère bi bàyyeetuma, mère bi bàyyeetuma. Ba man mii sax instant sama morom sax man neexuma ma, jékki rek moo ma saf.
Te yaa ngi ak mère bi ba léegi wala jàll nga ci ay moromam?
Jàllum, mère bi nekkatuñ, génn naa kër boobu.
Ah, mais yaa ngi ci yeneen i moromam.
Waaw, nekk man instant ñooñu rek ñoo ma neex, yeneen ay moromam rek a ma neex.
Ok.
Loolu kese yow moo tax man benn xale safuma, loolu rek moo nekk sama problème jamono ji.
Ok.
Waaw, ne wala mu ko xam ne, ah, man mag ñi rek a ma saf, ko xam ne foofu ñu mel lu xotteeku, man tee occupé ma tee ma billaay instant, sinon dinaa sàngu.
Kon da nga yàgg comme kële ñamal na la lu xotteeku, nga jàpp ne mag yi rek ñoo mën a def lu xotteeku, xale yi mënuñu ko def.
Waaw, man ñun rek ñoo ma saf.
Essayé nga xale yi wala mag yi rek nga mës a essayé te bëggoo sax essayé xale yi?
Bëgguma sax essayé xale, mag ñi rek ma tooñ.
Yow ñaataat nga am?
Ma am naa 20 ans.
Ah, yaay hésité si sa âge noonu di ñu nax. Ok, léegi yow mag yi ngay génn, mag yi ngay soqanteel ñoom, ban âge la ñuy am?
Mag ñi ay 30 ans, ay 31 ans, ay 40 ans.
Waa, ñooñ de mag nañ la moom, wax dëgg Yàlla. Léegi yow ñooñu boo naka ñooñu kon kay takk leen rek tani ji daal di wasa.
Ah, takk leen nag, man dama amul moyen pour takk.
Ñooñu soxla woo am moyen, ñoom ñoo lay yor xarit, ragaluñu loolu.
Waa kay nag, bu nekkee am nga koo xam ne mën na maa yor foofu.
Ah.
Jàppale ma si sinon.
Ma ne ko wàcc de moom ndong lu tasaaroo ca gën a gaaw xarit, wàcc ndunkurunk gu damm ca gën a gaaw.
Waaw.
Yow mbelloo ku fuy nga ah. Mbelloo kon sa lemm-lemmal gi yëpp fii nga waroon daane leeg man. Kon yow dangaa lamb nii sa bëggu jeeg gi yëpp ku lamb nga.
Waaye da nga gis koo xam ne man lam ma si samay morom de, waaye si mairie la man ñuñ laa soxla te ñuñ waaw.
Dangaa lamb, gigolo bu lamb nga. Ma ne ko gigolo bu lamb nga, mbelloo.
Ah, jàppale ma si loolu rek, man xam nga sinon man dinaa fi def loo xam ne ah du ma war bu xaa def.
Comme lan?
Waaw, nekk si loo xam ne nekk fi yow doo mën a ci jot xaalis, topp ah jéeg yoo xam ne da ngay fay yooyu noonu.
Di fayeeku caga ji, jéegu caga yi, di dem di tëdd ak ñoom di leen fay.
Waa kay, te loolu baaxul loolu.
Yow actuellement dañ lay fay wala caga gratuit nga?
Man kay gratuit la.
Wa yow kañ nga ñàkkee fayda nii xarit?
Waaw yow.
Ak laalante ni mu méttee, nga joxe si sa ndigg, joxe si sa doole, joxe si sa lépp, ak jéeg yi nga xam ne foog nga jox leen lu dëgër parce que duñu n'importe qui.
Waaw.
Boo paree wokku sa doq wane tuun gu ñuul kukk.
Waaw, Yàlla ma sàkk nag damaa yor loo xam ne sax man mag ñi sax yoruñ ko.
Taat amatul valeur. Taat amatul valeur. Jigoloo yi sax léegi jaayatuñ seeni taat, métti na. Léegi de ñëppay joxe gratuitement lii ah.
Waaw, di dëkk bee demee noonu.
Est-ce que xam nga ne looloo tax kenn valorisé wu la?
Ah, loolu.
Kenn valorisé wu la ndax loolu, parce que yow respecté, yow si sa bopp yaa respecté wul sa awra.
Dañ ma xaar def moo tax rek mënatuma si génn, bëgg naa si génn, duma mën a
Waa, mais gannaaw ba yàqu nga yow, gannaaw ba yow jaay nga sa doole, jaay nga sa ndigg, joxe nga ko gratuitement ba fii.
Waaw.
Xoolal ñi nga xam ne soxla nañ ko, mais au moins di nga ci lekk, di nga ci naan balaa ñu lay suuli, xarit. Di nga ci lekk, di nga ci naan.
Man loolu maa ngi koy seet, moom laa gisul nag.
Di nga gis. Fu laalal sa bopp.
Seetal ma koo xam
Fu laalal sa bopp, di nga gis.
Waaw, Yàlla sa numéro, sama numéro bi, seetal ma si koo xam ne sa bés yooyu noonu, koo xam ne ñi mën lu xotteeku engagement. May bés, yaakaar naa la si.
Ah, yaakaar dafa foor. Sama bés yi, kan moo ñeme lu xotteeku? Sama bés yi, kan moo ñeme lu xotteeku? Meloo nee na lu xotteeku la lay lalal. Nee na yor na loo xamante ne benn góor yoru ko. Boo koy gis di yuuxu.
Jéegi rek ma saf.
Ah.
Ma ne ko man lu ëpp rek ma saf, loolu kese ma doy. Man ñooñu rek laay topp te damaa yor loo xam ne ku ma ñam dooma baax.
Wàcca, sonn nañ ci sa kaa ale des dama.
Ma nettali la affaire virgin, defaraat sama virginité bi wala infidélité.
Xarit, ñaari kaa yëpp a danse, waxal ñaar yëpp.
Ma wax ñaar yëpp.
Waxal ñaar yëpp, ñaar yëpp a danse.
Pour kaaw defaraat virginité bi.
Waa.
Man def naa ko.
Waa.
Bi may am jëkkër.
Waa.
Boobu fekkul ma am virginité te ñun suñu famille dañ ko respecté.
Waa.
Léegi ma am kuñ ma boole loon benn médecin. Kooku affaire yi comme démb ki doon woote. Dañ ko defaraat, tëj ko ba mu normal.
Waa.
Mais suñ ko defee ba pare, dañuy daf ma jox benn affaire boo xamante ne daf ma piqûre, genre benn boule bu ndaw, day jël sama deret, boule bu ndaw. Su ma tëddee, bu fekkee affaire bi dañul, mën naa ko sax sama gémmiñ sax tëj ko si kaw lal bi, mu nekk deret bi.
Attends, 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 Collé, tu m'intéresses. La ilaha illallah. Retour à la case départ, xarit. Delluwaatal ginnaaw tuuti. Tu disais quoi?
Ma ne defaraat virginité bi.
Waa.
Man def naa ko.
Waa.
Genre comme boo amee doom, ni ñu lay tëjaatee.
Waa.
Comme yooyu noonu la ñuy jël sa vagin bi, dina am ay kii yu ndaw yooyu la ñuy tëj ko.
Sa aana bi, Xarit, gros mots yi bàyyi ko ci français, waxal olof rek.
Maa ngi déggal.
Sa aana bi, waa.
Sa aana bi noonu la ñuy kii, dañ koy ñaw bu mu tëju.
Waa, parce que kële loolu la ma woon effectivement.
Dañ koy ñaw ba mu tëju. Man nag sama bos dafa grave parce que bi ma ko defee woon, ki ma ko doon def la, kooku dama ko xamoon, médecin la, dama ko xamoon. Léegi nag bi ma koy doog a def, sûruma woon ni ça va passer.
Waa.
Léegi ñu fexe instant boobu noonu, parce que man ak moom fekkoon nañ sax. Léegi bi ma ko defaralee ba
Àdduna bi yëpp a ngi lay naan nga fatt sa bakkan bi ndax comme da ngay sëy.
Bi ma ko defalee ba pare.
Waa.
Léegi man ak moom fekk nañ pour ma xool ne rek jaal day jaal wala jaalul.
Collé daal, ndekete rëccuwuma lu ma la doon jëlee. Collé, pardon. Non, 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 kii noonu yee ko Collé, noonu yee ko yónni, mais noonu yi tey neex ngeen ma. Collé, waa ji sa ex copain la, sa copain la wala xamel nii kese la?
Xamel la woon léegi, non, sama copain la woon.
Sa ex.
Waa, mais médecin la.
Waa.
Léegi après mu defaral ma ko, après ñu fekkoon ba ma leer na ma affaire bi dina jàll.
Waa.
Léegi nag après ñu defaraat ko, tëj ko ba mu normal.
Bi may tëdd ma loolu affaire bi jàll, mën nañ ko def, dañ koy ñaw comme ni mu meloon.
Sa copain bi nga wax ne moom pour tester ba xam li mu def baax naam baaxul, daf la tëddee, sa ex copain bi.
Waaw.
Pour xool ba xam opération bi réussir na ou pas.
Aha, mais loolu mettiwul te yàggul sax.
Après léegi ci saa si noonu la ko testé wala après?
Non, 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 def nañ ko ba mu ëpp ay une semaine.
Ah, dafa bàyyi ba nga tane.
Ba mu tëju ba pare, fil yi ñu koy defee, fil yi dafay seey, booy fil yooyu di seey.
Waaw, comme boo accouché, fii yi ñu lay ñawalee sa taat yi noonu, c'est ça, yooyu day disparaître tranquillement. Day waddal boppam te doo ko soxla dindi. Léegi yow moom, attends, après ngeen gisee wala moom moo la proposé wala yow yaa ko proposé, xarit? Parce que cas bi dafa daas.
Ñun ñaar dañ doon gisee de temps en temps. Léegi nag après bi ñu gisee waatee, suñu yaram tànk.
Lii de bu ma ko defoon vidéo, ñu ne ma da koo inventé. Affaire yaa ngi ni kaayee danse. Léegi moom moo la invité, yéen ñaar ñëpp a proposante parce que da ngeen a xiifante.
Non, non, ñun ñaar dañ doon kii. Bi ma demee ba mënatuma def loolu boobu, avant mu may dévierger, moom moo ma waxoon ne yooyu yëpp mën na ko.
Ah.
Léegi nag bi ma demee ba xam ne man mii war naa mën a sëy ak yooyu, ñu defal ko.
D'accord. Léegi defar ngeen ko Collé, ngeen gisee ci pet, mu daal di dugal awraam, mu nga gis ne mu ngi lay forcer comme première fois ba mu jëlee sax.
Defar. Ah, ba mu jëlee affaire yi, léegi affaire yi jàll. Mais par contre nag bi ma koy def deuxième fois bi ma demee ba am jëkkër. Bi ma koy def boobu melul comme bële première fois, parce que première fois bi ma ko defee woon boobu moom joxuma woon li ma la doon expliquer.
Waaw.
Kon daf ma piqûre, jël sama deret, dafa ma ko lu mel ni genre boule bu ndaw. Li ma boo tëddee, bu fekkee affaire bi jàllul, nga toj ko avant sa jëkkër di ko gis ci lal bi.
Dégg nga lii? Déedéet, man li ma bëgg a comprendre mooy ba mu la tëddee ba mu gis ne affaire yi awraam bi jàll na, daf laa defaraat opération bi wala c'est comment?
Waaw, après day damaa defaat.
Ah, da nga ko defaraat cette fois-ci, nga xam ne xel ne c'est bon.
Waaw.
Vu que c'est la même chose.
Amee jëkkër dina jàll.
Ok, léegi yow ba nga amee jëkkër, c'est vrai que affaire bi ba léegi mu ngi tëju, ba nga demee dafa am lu mu la jox.
Waa, daf ma defal piqûre bu genre xëcc sama deret. Léegi bi mu ko xëccee, mu def ko ci benn lu mel ni genre boule bu daw, mën naa ko sax sex genre mbuus, mën naa ko sax sex sama gémmiñ. Léegi nag bi ma defee deuxième fois bi boobu, bi ma defee comme première fois bi ni ma doon sañewee, sañewu ma woon noonu. Heureusement que joxoon na ma boule bi.
Ay sax yuut man.
Ma toj ko.
Sa jëkkër gisu ko, comme ci lëndëm bi la peut-être.
Non, xam ko.
Si, parce que Sénégal ñu ci bëri bu ñuy laalante ci lëndëm bi lañ koy, surtout première fois da ngay am kersa, yaa ma gën a noo, man mii dama doon fay lamp.
Démb la damaa dégg ngay wax pour yow Sénégal mënuñu ko, te Sénégalais yi ba dañ ko.
Man sénégalais yi dinañ ma noq parce que dama leen médecin yi laa xaw a xeebaale tuuti, du ñëpp nag.
Ah, est-ce que pare nee nañ loolu si wàllu médecine sax moo si gën a yomb.
Loolu laa dégg, dégg naa lu gaaw la.
Ah, vite fait, méttiwul.
Le yow léegi sa jëkkër gisu la, nga toj affaire yi, deret bi noonu.
Il faut instant
Moom sa deret la xëcc, yow sa propre deret la dindi si sa kii ak piqûre, mu daal di am fu mu ko def, mu ne la sa jëkkër discretos, jour bi ngay tëdd ak sa jëkkër, bu la gisul ci lëndëm bi noonu, jël ko nga toj ko, nga takkal ko ci deret ci lal bi.
Aha, léegi nag bi ma pénétré Man xooluma sax ba xam takk na wala takku, mais pour ma rassurer, bi defee loolu ba pare, le temps muy taal lampe bi, man ma kii ko rek te doo ko sax gis.
Pardon. Sa jëkkër daal di lay tëddee, mu pare gis deret ban ñu ne ndaw la génn.
Aha, di defal ma laabaat bu rëy.
Collé daal rëccuwuma li ma la doon jëlee, ndekete yaa mën, yaa ëpp doole, barke Rasulilaay. Ok, cas boobu jeex na. Léegi léegi la léegi beneen cas bi.
Léegi nag beneen cas bi mooy Collé bi woote woon.
Waa. Kii dama ko bëgg.
Te tabu daal daa bëgg jëkkër ji may ko baat parce que copain wam la bëgg, te même bu fekkoon ni jëkkër ji da koo fekk ci infidélité bi sax, du ko bàyyi.
Waa.
Loolu na ko arrêté parce que dina ko regretter, parce que dina dem ba benn instant du mën a génn ci sëy bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te genre damaa gis ku ko dudu da bëggul woon jëkkër ji di def lu ko neex, mais jëkkër ji da koo bëggoon. Malgré tout, jëkkër ji da doon ko mujjal ci loolu yëpp. Léegi nag xale bu jigéen bi demee ba conscient bëgg jëkkër ji, malgré que arrêté na malgré que jëkkër ji mënu fexe ba woo ko. Parce que li.